Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñu indiwaat ay kayfiyaat yu wuute. Fekkee am nañu temps mën a leeral yëpp, ke ñu indi ci leeral ci tuuti rek. Bi ci njëkk bi suuratu taariq la. Xam nga wasamaay wa taarix dafay lu am solo, lu bari njëriñ. Mbokk yi, wasamaay wa taarix dana toj liggéey soo ko bindee def ko saafara, boole ca xoram, naan ko, sangu ca, naan ci ñetti gox, sangu ca, liggéey bu nekkoon ci yow dafay toj, nekk noonu dana dindi cat. Mbokk yi, wasamaay wa taariq képp koo xam ne bind na ko it saar wi noonu ba mu yegg mu takk ko ci buntu néegam, day am, maanaam dana am xéwal fu mu toll, mooy wërsëgam mën nay dolli ko fu mu toll moom wasamaay wa taariq. Waaye ba tey mbokk yi, wasamaay wa taariq képp koo xam ne bind na ko xëy suba teel mu naan ko, Yàlla mën na koo ubbi ci wàllu wërsëg, ndax xam nga nit ki wërsëgam dana tëjee. Kon wasamaay wa taarix lu baree bari ay njëriñ, dana toj liggéey, dana ubbi wërsëg ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xëy na dañoo bëgg a ñëw ci yeneen kayfiyaat yi, moo tax duñ mën a sori ci wasamaay wa taarix, daan ñëw beneen yoon yaata ci ba mu gën a yaatu. Ngeen gisaat beneen aaya bu ci topp muy kullama awqadu naaran li harbi atfaha Allah. Noonu nga koy bindee. Allah ji am na alsaxeer gu ci nekk. Loolu fay wax ak a tax a jóg. Am na fay wax yu leen joxoon dem, waaye fay wax nag dafa bari ay façon yu baree bari yu bokkut. Alsaxeer googu fi ngay def sa tur ak turu la ngay bañ ñu wax ko, maanaam la ngay bañ ñu tudd ko ak sa tur ak turu ñoo yor coole allahu gi ci alsaxeer googu ngay ubbi dugal ci loola. Soo paree noo koy def? Yaa ngi koy def saafara, gas pax, saafara si ngay jël sotti ko ca pax ma. Boo ko gasee da nga cey def safara, maanaam da nga cey def safara, sotti ko mu fay safara si nga suul ko. Maanaam biir pax mi dana am ay xal, bu amee ay xal saafara si nga liggéeyoon moom ngay sotti ci biir pax mi mu fay nga suulaale ko insha allah. Xam naa dañoo bañ mu gudd, waaye ba léegi des na ñëw ci yeneen kayfiyaat yi incha allah.